Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ci xutba bi weesu, ñi ngi doon wax ci waru digle lu baax ak tere ab safaan. Digle lu baax ak tere ab safaan nag dafa am ay tënk yu ko tënk, amit ay teggin yu mu war a àndal. Tënk yooyu la ca jiitu mooy xam. Nit ki balaa digle dara, na ko wóor ne maaruuf la, lu baax la. Balaa tere dara itam, na ko wóor ne lu baaxut la, ab safaan la. Su ko defee mu doog koo digle lu baax la, doog a tere safaan ba. Ndax xam lu baax, xàmmee koog lu baaxut, du tegu rekk ci sa bëgg-bëgg wala ci li nga miin wala ci la fa bari, la fa tasaaroo. La bari tasaaroo siiw nga jàpp ne mooy la baax, la néew nga jàpp ne mooy la baaxut. Déedéet. Waaye nattukaay bi ñuy nattee lu baax ba war koo digle, di ko natte ab safaan lu baaxul ba war koo tere, loola mooy sharia. Suñu boroom wax na ne: wa anixkum baynahum bima anzala Allah. Nit ñi boo dee àtte seen diggante, di wax ne lii baax na, lii baaxut, na nga ko teg ci li Yàlla wàcce. Waaye wala tattabi ahwaahum, bul topp bànneexi nit ñi. La ñu ne baax na nga ne baax na, la ñu ne baaxul nga ne baaxut. Borom bi dellu wax ne bul topp dara di ko baaxal wala nga di ko bonal, di ko sikkal te amoo ca xam-xam. Ndax dégg bi la Yàlla jox ak gis bi mu la jox ak xol bi mu la jox ak xel mi, yooyu yépp da nga ko war a jëfandikoo ngir mën a xam lu baax, man koo ràññet léeg lu baaxut. Dana war ci xam gi ngay xam ne lii lu ñu war a digle la wala lu ñu war a tere la, nga xam ne li ñu war a tere lu am la, bu mu doon rek loo xam ne dañ naan bu nangam amoon nag, gannaaw amut, bu ko kenn def iftiraat muy di wax ne bu amoon. Nanoon itam lu feeñ loo xam ne lu fés la, waaye bu mu doon loo xam dañ naan boo demee nangam, boo demee nangam. Kon digle lu baax ak tere lu bon bokku ca di yëddu nit ñi wala ngay làmbuti seeni mbir ngir di jéem a xam la ñu nekk. Gannaaw fesut rek, feeñut, foog rek ak defe, kenn du ci sukkandiku ci di tere ab safar. Dana war itam ca la ñuy digle wala ñu di ko tere mu bañ a nekk masala boo xam ne dañ caa juyoo, juyoo goo xam ne gu ñu konte la, muy juyoo goo xam ne kenn ku ca nekk ca ña ca juyoo am na ay layam yoo xam ne moom la koy layal. Loola kenn waru caa xër ci di wax ne ña nga ca juyool da nga leen di digal faw ñu war koo def, wala bu dee lu ñu bàyyi da nga leen di digal faw ñu war koo bàyyi, te fekk na ñoom it am na fu mu tege donte da ngeen caa wuti. Loola nag dàqonte wut ak ña cay boroomi xam-xam mën nañ caa waxtaan ca masala ba, waxtaanu xam-xam wu tegu ci ay tegtal, ba ku ay tegtalam gën a lëng ña ca des topp ko ca lool. Ñaareel bi ci tënk yi nga xam ne ku bëgg di digle lu baax wala di tere ab safaan war nga koo yore, mooy nag sellal. Mooy la la dugal ca digle lu baax ga ak tere safaan ba du dara lu mooy sàkku ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Bu mu doon ngir wut aw tur, bu mu doon ngir wane sañ-sañ, bu mu doon ngir wane ab xam-xam, waaye na doon rekk sàkku ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala ak laaye biir jaamam yi. Bu mu doon loo xam ne itam daf koy def aw yoon wu mën a amee alal wala wu mën a amee daraja wala yoon wu mën a amee ab wàccuwaay ci nit ñi. Ñetteelu tënk ba itam ci kuy digle lu baax di tere ab safaan mooy nag gànnaayoo muñ. Ndax képp koo xam ne jóg na kat ne day digle lu baax, lépp loo xam ne lu baax la mu di ko digle, di ko fàttali, di ca soññe, lépp loo xam ne ab safaan la muy fàttali nit ñi, di leen ko sibloo, di leen wan ne lii dañ ko war a bàyyi, na xam ne faw dana dajeek ay xeeti lor yu baree baree bari yu koy jóge ci nit ñi.
Loolu tax kon dana laaj ak muñ goo xam ne moo koy dëgëral ca yoon woowee mu jaar. La muy def lépp itam nag mu di ci yaakaar payu borom bi tabaraka wa taala, bañ caa bëgg aw tagg, bañ caa ragal aw xas. Wala yaqaafuuna fillaahi lawmata laa'im. Suñ borom tabaraka wa taala di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ñi gëm Yàlla ñépp ne wasbir wa ma sabruka illa billah. Soo dee jottali dëggu Yàlla gi, na nga nag gànnaayoo muñ, te muñ googee nag doo ko mën a am lu may nga dimbandikoo ci suñu borom tabaraka wa taala. Bul amu naqar ako tiis ci ñoom, bul am itam xol bu xat ako metit ci pexe yi ñuy pexe, ndax lépp suñu borom tabaraka wa taala moom moo koy fanq. Bokk na ci dénkaane yi nga xam ne Luqmaan dénkoon na ko doomam, ne ko del digle lu baax, di tere ab safaan, te nga muñ nag la la cay fekk ci ay lor. Loolu kat bokk na ci mbir yi nga xam ne mbir yu dëgër la, mbir yu kawe la ci diine. Ñeenteelu tënk ba mooy nag woyafal ak nooyal ci woote gi ngay woote ci lu baax. Bu ko dangal, diisal ko ba nit ña di ko daw. Suñ boroom mi nga wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yërmande ju la Yàlla defal ci nga nooyee sa digganteeg nit ñi. Waaye boo nekkoon koo xam ne ku ñaaw jikko nga, ku dëgër ab xol nga, kon li ngay woote li muy am am njariñ, nit ñi ne dañ ko fi bata dem. Waaye deel baale, dee leen ñaanal ak njëggal ci Yàlla, deel diisoog ñoom. Soo demee ba dogu nag ci mbir, na nga wàkkirlu ci suñu borom tabaraka wa taala, ndax Yàlla kat bëgg na ñuy wàkkirlu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne yombal ak wayefal mbir, nee na lu mu nekk rek day taaral loola. Lu mbir baax baax baax, buñ ko dangalee diisal ko rek, nee na loola daf koy mujj ñaawal, waaye bu ñu ko rafetalee nag wayefal ko, da koy taaral. Digle lu baax ak tere ab safaan woote la ci aw yiw, waaye am yërmande la ak cofeel ci bindeef yi, ak itam jéem a saafara ab ñaaw, ab safaan, ab ñaawteef ba mu jóge fi, bañ faa samp. Waaye nag ca yoon ya gën a rafet ak jikko ya gën a mat, noonu lañ koy defee. Juróomeelu tënk ba nag mooy almudaara, mooy nag di maslanteeg nit ñi. Loola nag day laaj xam tolluwaayu ñi ngay digal lu baax, di leen tere safaan, ñooy ñan, lan mooy seeni aada, lan mooy li ñu miin, fan la seen xam-xam toll. Di nooyalanteeg ñoom ci waxiin, di góorgóorlu ci bépp façon waxiin wala jëfiin boo xam ne dana tax ñu xemmem li nga leen di woo. Nooyal ga nag ba mu egg ci mudaahana, mooy di ànd ak ñoom ca la ñu nekk, di leen ko dëggalal, te fekk na nag wërta sax. Waaye da ci sàmmonte seeni tolluwaay ak seeni wàccuwaay, bañ a yemale itam nit ñi. Ña nga xam ne ay kilifa lañu, ay boroomi cër lañu, ay boroomi daraja lañu, la ñuy waxee ak ñoom du bokk ak nañuy waxee ak ñi nga xam ne xëy na ñoom amuñu cër yooyu wala amuñu mbooloo yooyu. Ñi nga xam ne itam ay cër lañu yor, seeni rëcc-rëcc ya ñuy def yu ca bari dañ koy jëllale, waaye lu ñu def rek ñu ne def nañu nangam, def nañu nangam, di topp seeni sikk ak a gëstu. Léeg-léeg itam day doyloo junj rek, waaye bañ a egg ci wax bam leer nañ ñi. Liñ naan junj doy na boroomum xel, am na loo xam ne bu ko junjee rek danañ ko xam. Noonu lay def ba egg ci xoli nit ñi, ci ñu jàpp la muy wax ca yoon ya gën a rafet. Lu dul na nga xam ne kii nga xam ne mooy def ñaawteef yi daf ne fang moom di ko biral, nëbbu ko, di ca woote, ah, kooka nag moom aayul, doonte dañuy jaar ca turam sax leeral mbiram ba mu fés, loolu nag bu boobaa moom daf koy jar. Juróom benneelu tënk ba nag mooy tadarruj, mooy di ca dox ndànk-ndànk, bañ a jàpp ne lu baax li lépp dafa war a amandoo benn yoon, wala safaan bi ñuy def itam faw dañ ko war a bàyyeendoo benn yoon. Ndax doomu aadama kat lu mu tàmm loola génn ca du yomb, lu mu tàmmul itam loola tënk ko ca itam du yombe noonu. Su ko defee kon muy def ndànk-ndànk, waaye di jariñoo xew-xew yi ak tolluwaay yi nga xam ne dana xew, xew-xew bu nekk mu profitoo ca jàll la ca la ca mën a jàll. Lu mel ne ndaje yi nit ñi daje, lu mel ne julli ajjuma yi ak mbooloo yi fu mbooloo daje, ak janaasaat yi bu ab néew amee, ak weeru koor. Weeru koor ku ne xam ne nit ñi ni ñuy préparé woo ci nangu dëgg ak déglu ay waar, duñu ko nangoo ci beneen jamono bu bokkul ak Weeru koor. Naka noonu ci jamonoy aj yi ak ci barab yi nga xam ne barabu jaamukaayu Yàlla la, bu fa nit ña nekkee, lu mel ne Makka ak Madina, bu fa nit ña nekkee, nañuy dégloo ak nañuy nangoo la ñuy wax dana wuuteeg buñ leen fekkoon feneen. Yooyu yépp kon kiy woote day fexe ba jariñoo xew-xew yooyu xew, moo xam ci jamono la wala ci barab bu ñu nekk la. Juróom-ñaareelu tënk ba mooy la muy bëgg a tere ci ab safaan, na xam ne du andi beneen safaan bu ko ëpp. Bu fekkee lii boo ko teree la muy andi moo gën a rëy li nga doon tere, kon loola bu boobaa duñ ko tere. Loolu nag ñi ngi ko jëlee ci xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon te Aïcha radiyallahu anha nettali ko, ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko: yaa Aïcha, bu dul woon ne sa bokk yi day bi ñu jógee ci ceddoog léegi dafa yàggut ba yenn jikko ya ñàkku ca yu ca des ci ñoom, bu dul woon loolu day danaa digle kaaba gi ñu màbb ko, tabaxaat ko, liñ ci génne woon ca na ko Ibrahima tabaxe woon ma dugalaat ko ci. Waaye loola bu ko defoon mën naa am munkar bu gën a rëy ñàkk gi kaaba gi ñàkk toll nam toll woon, bootul mooy am, mën naa am sax far ñu tubbi far bàyyi diine. Moo tax Ibnu Taymiya rahimahullah di wax ne kenn du tere munkar boo xam ne, maanaam ñaawteef foo xam ne soo ko teree day tax ñu bàyyi lu baax lu ko gën a màgg. Masalan tey nga gis ay nit ci jàkka ñuy def ay mbir yoo xam ne waruñu koo def, ay bidaa la, waaye mën naa am boo leen ko teree insister ca, mën nañoo sax far bàyyi jàkka ja far. Te bàyyi jàkka ja, ñëw ga ñuy ñëw ca jàkka ja maaruuf la, lu baax la, lu màgg a màgg a màgg, moo xam ne moo gën a màgg loole nga leen doon tere. Kon noppi ca loola, di ca wax ak ñoom ndànk-ndànk, di leen jàngal ba bañ koy xam mooy gën rek loo gis rek daal ne lii nañ ko bàyyi fi saa si. Boo wutul kon lu baax lañ doon def sax far ñu far ko bàyyi. Juróom-ñetteel ba, soo leen teree ab safaan itam nag nga am lu ko wuutu loo xam ne ca loola la ñuy jàpp. Ndax doomu aadama yi léeg-léeg dañuy miin mbir tënku ca tënk goo xam ne dañuy jàpp ne mënuñu koo baax. Moo tax ñu ngi nettali ne am na Buxaari yu mi ngi nettali ne benn waay ñëw na ci Abdullah ibn Abbas ne ko: man de nit laa koo xam ne li may liggéey di ci dund mooy ay nataal, ay nataal lay def, man damay yett ay nataal, ay nit wala ay mala wala yeneen di ko jaay. Ibn Abbas ne ko: ah, man de duma la wax lu dul li ma dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa ko daal mu ne ku nataal ab nataal, suñu borom tabaraka wa taala dana ko mbugal yowmal xiyaam ba bam cay def ak ruu te du ko ca mën a def. Kon li muy tekki mooy mbugal ma day wéy rek. Daal ne ko soo demee ba mënoo ñàkk a defar nag, deel defar lu mel ne garab wala daal lépp loo xam ne amul ruu man ngay defar loolu moom di ko jaay. Gis nga kon wutal na ko badil boo xam ne bu bàyyee lee am na leneen lu mën a jàpp. Juróom-ñeenteel ba, nit ki bañ a dëkk rek ci di xool ab safaan ci nit ñi di ko ñaawlu, waaye balaa tudd safaan ba ca la nit ñiy def te waruñu ko def, na tudd yu baax ya ñuy def, na tudd yu baax ya ñuy def ba nit ñi sawar, tagg leen ca, sant leen ca, naw ko lool, doog caa teg ne lool de dana gën a baax nag bu ñu bàyyi woon nangam ak nangam ak nangam de li ñuy def moom dana gën a baax lool. Waaye ñëw rek wax jëpp jëm ci safaan bi, mel na nit ñi defuñu dara, mel na kenn baaxut, loolu itam bu boobaa doomu aadama yi duutuñu sawar ci déglu ko, mën naa am sax duutuñu teew ci ab jotaay. Fukkeel ba di wattandiku nag di matale, mel ne ñépp ñoo bokk lu ñuy def. Lu ñaawteef bari bari ci barab, am na ñoo xam ne ñoo bokkuñu ca, am na ñoo xam ne ñoo bokkuñu ca. Loolu ngay gis kon borom bi di wax ne wa minan naas, néewul nit ñëpp, waaye daf ne am na ci nit ñi. Nga gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan fama baalu xawmin, lan moo dal aw nit ñuy def nangam ak nangam. Bu jékki-jékki ne nit ñi daal nangam la ñuy def, déedéet, dana am na ci. Moo tax borom bi ne laysu sawaa, ahlu kitaab yooyu borom bi nee na yemuñu. Am na ci ñoom ummatun qaimatun yatluuna ayatillahi ana al-layli wa hum yasjudun, ñoo xam ne ñoom ñi ngi taxaw, maanaam gëm nañu, dugg nañ ci lislaam, di jàng aaya alquran yi, diiru kooka sujjóot, di jaamu Yàlla. Teew nag turu ahlu kitaab booba tey ma nga ca ñoom, ndax jàng gañ jàngoon téere yi jiitu woon, waaye teewul nag bu ñu duggee ci lislaam nag la ñuy wax ci ahlu kitaab yi ñoom bokkatuñ ci. Bokki jullit yi, lii lenn la ci ay tënk ak i teggin yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci waru garu digle lu baax, Ak tere ab safaan war nga koy sàmmonteel. Te loolu nag warugaru ñëpp la. Nit ki lépp lu mu gis loo xam ne lu baax la, lu ñu mën a def fi barab te defuñu ko ngir ñàkk a xam la xëy na, loola na leen ko fàttali ngir ñu mën koo def. Bu gisee ab safaan bu ñuy def itam, mën naa am ñàkk a xam moo tax ñu di ko def, na leen ko fàttali ci fàttali wi wu ànd ak teggin, wu ànd ak nooy, duñ ca yëg ne dañ leen caa mànkil wala dañ leen caa xas, ngir ñu mën ko bàyyi. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu jariñ na ci li mënu xamal, te itam yombalal nu suñuy mbir ba mu tegu ci ak njub, mu teral yëkkati diineem, dimbali ñi nga xam ne itam ñoo nekk ci diineem di ko jéem a taxawe, waaye toroxal ñi nga xam ne nooni diineem lañu di ko jéem a xeex, di ko jéem a gàllankoor. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.